Jërë ngeen jëf. Li wolof yi naan faf li ci L'Observateur rek kay faf. Coronavirus gi ñu doon karaka garaka gor teere ji na Touba. Journal bi xamal ñu ne gile yoon du ab tubaab moo ko dugal ci réew mi, waaye ab Sénégalais moo ko fi indi. Docteur Aloyse Waly Diouf, directeur de cabinet bu ministre de la Santé, moo ko xamle démb. Waa ji ko fi indi ab Sénégalais la bu ne woon Italie. Keroog àjjuma 6 fan ci weeru mars ci la dugg si ci dëkk bi. Bërki démb ci talaata ji mu am lu mu doon yëg ci yaramam, dem ca centre de santé bu Daaru Marnaan. Fa la ñu ko testé, fa la ñu amee takk bu wér ci ne moodu moodu bi dafa coronavirus. Jamono ji ma nga ñu téye ci l'hôpital Fann. L'Observateur nañu kilifa yi gàllo wàllu wér géram gi ci réew mi, donte nangu ñoo wax waa ji ci ban gox la dëkkee ca Touba, ndax dañuy bañ leneen am ci. Li ci am moo di moom waa ji di moodu moodu bi, jabaram ber nañu ko, quarantaine nañu ko bu nuppi def ci moomi prélèvement, yónnee ko Institut Pasteur bu Ndakaaru, ñu war caa defi test. Ñoo ngi toog di xaar ba xam yan résultat ñooy tukkee ca test ya. Le Quotidien moom it xëy bind loolu, mu di moodu moodu bi jëlee coronavirus bi Italie indi ko Sénégal, ma nga ñu téyee Fann ak njabootam it ber nañu leen, quarantaine nañu leen. Enquête dina kay nañu guléet ci waa ji ba coronavirus bi duggee ci réew mi ñu gis Sénégalais bu ko amee. Li ñuy wër nag jamono ji moo di waa ji bi mu yegsee ak léegi ñan la amal contact fa mu feeñee di ca Touba. Enquête dina kay nañu bari na ci askan ñoo xam ne bi ñu yégee ne Covid 19 bi dugg na ca dëkk ba, koo ci laaj li mu lay wax mooy lépp teg nañu ko ci loxoy Serigne Touba. Journal Le Témoin xëy témoigné ne Sénégal mi ngi soog a am cas coronavirus bu mu moomal boppam, ne yi fi amoon yépp ay tubaab ñoo ko jële ci seenum réew dugal ko ci réew mi. Gile yoon nag waa ji amee coronavirus bi ab Sénégalais tigi la. Suur soi ne ko waa ji kan la sant, Moussa Kan moomee corona di moodu moodu bu newoon ci Italie, moom ak jabaram ak i doomam yépp journal bi nee nañu indi nañu leen Dakar, tuxu forcé ci hôpital Fann la ñu leen def. Vox Populi bind ci xëtamu njëkk ne ab moodu moodu bu newoon ci Italie moo ñibbi si Sénégal dugal virus bi Touba. Journal bi tegal ñu ci ne ba fi ñuy waxee ni ñetti cas coronavirus ñoo am ci réew mi, juróom la ñu woon waaye ñaar ña mu di doomu France bi ko fi njëkk a dugal ak ndawus Angleterre li doon liggéey ca Nations Unies, ñoom faj nañu leen ba ñu wér. Leneen lu wér nay xibaar jëm ci coronavirus bi, Vox Populi nañu mooy ñañu ko doon joxtal ca Tamba ak ca Kolda, test ya ñu doon def ca ñoom résultat yi génn na. La ñu wane mooy coronavirus amu fa, ba tax na quarantaine ga ñu leen quarantaine noon ber leen dindi nañu ko. Laatir bi nañu doomu Sénégal bi jëlee jàngoro ji ca Italie indi ko ci réew mi ba yóbbu ko Touba, waa joojee 52 at la am. Coow li am ci diggante Mamadou Diop Iseg ak Dieynaba Baldé ba léegi mooy mbambu ci dëkk bi. L'Observateur gis ne am na ak tëgg wëndeel gu ci am, ndax maître Alassane Cissé di avocat Diop Iseg mi ngi ñuy wax ci L'Observateur ne waa kër Dieynaba Baldé yi nangu nañu retirer seenu plainte ci kaw Diop Iseg nangu ne moo ëmbal Dieynaba Baldé. Mamadou Baldé di frère ci Dieynaba Baldé ni ñu ci yéenekaay bi Dieynaba yëgul tiinul benn xeetu médiation pénale bu ñuy wax. Journal bi jàpp ne njabootug Baldé ak seeni avocat bokkuñu lu ñuy wax. Avocat bi di maître Ciré Clédor Ly ni ñu ci journal bi li xew dëgg-dëgg mennam Dieynaba Baldé ak Diop Iseg rek ñoo la mën a wax nu mu demee. Mu ne it Diop dafa waroon a am ngor wax lépp ni mu demee. L'Observateur dolli ñu ci ne Diop Iseg ak tuuma yi ñu koy toppee bu ko yoon dëggalee 2 ati kaso jàpp 5 mën na ko caa fekk. Ñu xëy fekkaat coow li ci xët mu njëkko Grand Place. Yéenekaay bi bind ne ci weeranteeg téesante ci la avocat yi ñaari wàll yi toll. Les Échos ne ko rax ci dolli fi ñu toll nii tuuma yi ñu gàll ci ndoddal Diop Iseg mi ngi gën di rëy ak a diis, ne bu weesoo tuuma yi njëkk a jib mu di détournement de mineur, viol suivi de grossesse, incitation à la débauche, dolli nañu ci tuumay jaay daraja, abus d'autorité. Libération mel na ku naan ñu moom gëmul ne tuumay viol dina mën a dañ ci dossier bi, ndax ci ay xibaar yu feeñ ci enquête ba wane nañu ne Diop Iseg bi muy njëkk a séq gone gii di Dieynaba Baldé, xale bu jigéen bi 15 at la amoon. Li am démb ci wàllu football ci bitim réew, journal Record ak journal Stade xëy nañu ko séddoo. Record nañu quart de finale Ligue des champions, Sadio Mané ak waa Liverpool dañu koy waat, génn nañu ci yëf yi. Atlético Madrid ñoo leen éliminé démb ci seenub dëkk. Waa Paris Saint-Germain mu di ñoom Idrissa Gana Gueye, Record nañu jàll nañu ca quart de finale ya, ndax démb dañoo dalal Dortmund, duma ko defal ko affaire. Record bind ne Gana jàll na, Sadio tarxis na. Journal Stade nañu moom Idrissa Gana Gueye la mu football démb du footballu como. Gana dafa meloon ni fit gu mbër sànni ci milieu de terrain bi.